Sa waaye ñaata xar la yor tey? Nee ko bu mu ko jox kenn, na teg xar yi rek ci kaw sax. Ah, bu may seen kilifa damaa ko war a wax, te man mii la ko gaynde di wax. Ma dikk wax waa ji, gaynde génne xaalis bi jox ko. Ma téléphoné gaañi, buñ soree sax par kenn kenn ñëw. Wuy ma gaañi nag, gaañi fan yii sax xewal nañ ma de, xewal nañ xadara de. Tey Baye Jili, waaye bisu Baye Jili rek moo tàmbali. Loolu sedd xol la. Baye Jili, yaa ngi nuy sagal, yaa ngi nuy dimbali. Waaye nag sa maam Cheikh Abdoulaye comme jamono jëfal na la, boo ko yëgee boo ko yëgut jariñ na la. Gaynde doom ja du xar sa ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Yow nii nga mel rek nga war a mel. Yow jànkat yëpp ay sa xarit. Booy seetaan Facebook bi wala ngay seetaan télévision bi, fu ñu tudd Cheikh Abdoulaye tudd la. Bari ki démb kenn nelaw TFM le 28, bisu Baye Jili bi, bisu Baye Jili bi. Jànkat boo gis mi ngi feeñal yéenam. Loolu nag yaa bëgg jànkat yi, Baye Jili, yaa fonk jànkat yi, yaay jàppale jàngkat yi, yaa nawloo jàngkat yi. Moo tax ñun xasida yi ñuy jàng xasida ñëpp say soppe lañ. Sëñ Mara, le 28 nag sa bisa bis suñu laat la ndaamaat.
Da cay jàng.
Ah.
Da cay jàng sax.
Ah, kon sëñ Mara.
Da cay jàng, waaw.
Xam naa ne moom bisu sëñ Abdou Lahad daal la. Sa bisa bis baa ngoog. Boo gisee sëñ Mara ñu seere kàddu yi,